En matière de transparence bii muy wax. Très sérieux nag, réew mii nii dañoo dem ba benn instant, yéen vous vous sentez pas que ñun ñëpp dañoo jaxasoo?
Mais oui.
Yéen vous vous sentez pas que réew mi ñun ñëpp dañoo dem ba benn instant ñëpp a réer? On s'est perdu, nous tous on s'est perdu. Que ça soit même ba si militant Pastef bi ñoom ñëpp a réer. Mais réew mi ñëpp a réer. Réew mi ñëpp dem ba réer, ñëpp a réer, on s'est perdu complètement dans la nature. Parce que kenn xamatu réew mi fa mu jëm, kenn xamatu lan la ñuy def en fin de compte, kenn xamatu nan la ñuy doxee. C'est-à-dire docteur, dama comprendre réellement si lan lañ nekk nii instant bi, si lan lañ nekk, lan lañ nekk, lan lañ jàpp, lan la ñuy toog. Xoolal saa bu ñu jëlee kenn jël ko déjà image am lynché ko si réseaux sociaux, yàq image am, intégrité physique bi may gën a insister, yàq ko si image am, si ay njabootam, ay am di jàmmam. Bu demee wujji justice day ñibbisiwaat. Mansour Faye lu ne lañ fi wax, lu ne lañ fi wax. Mansour Faye moo lekk suñu lii, moo laal suñu alal. Mansour Faye wuy ji na, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Wally Seck lu ne lañ ko fi wax, tuumaal ko fi lu ne, moo def nii, moo def ne la, moo bokk si lu bii, moo def lii. Wally Seck wuy ji na, ñibbi na këram. Pape Malick Ndour bëgg dem, lu ne lañ ko fi wax, yàq image am, ne da doon dem li nga xamante ne mooy doon tukki ji sax, ñu gaaw jël ko, ñenn ñi commencé dugg si réseaux sociaux yi, commencé vilipender image am. Tey nee nañ dañoo bàyyi Pape Malick Ndour mu dem. Mais réew mi nag en fin ko dañoo war def bal à terre, xool loo xam ne xew. On s'est perdu, affaire yaa ngi jaxasoo suñu bopp, kenn xamatul lu ñuy analyser, analyser, analyser. Dañoo dem ba réer, te ñun bu ñu réeree mooy booy yi nekk si mbedd bi ñoo gën a réer ñëpp. Mooy bal réellement Pape Malick Ndour noo ko mën a woowee, noo ko mën a woowee te loi d'amnistie nekkul fii? Lii kii di wax, certes Yàlla wax, c'est important, dañ si war a insister. Soo ko woowee, c'est-à-dire dafa bokk si loi d'amnistie wala bokk si loi d'amnistie, il faut que aussi ñu leeral nit ñi ne lan moo nekk si loi amnistie bi. Est-ce que réellement dañoo war a tegg loi bi wala bu ñuy àttee wala mu torture boobu nga wax? Mais nañ ñu wax boo xam lan mooy torture.
Mais woote bi également c'est normal ci comme procédure bu normal.
Bien sûr, bien sûr, bañu ma loolu, bañu ma loolu, damaa bëgg nag.
Bu mbir yi nag avancé woon ba ca biir ci la li xamante ne moom moo di statut wu ministre bi mu nekkoon daal di taxaw.
Bañu ma loolu, Bañu ma loolu, damaa bëgg ñun ñu comprendre te maanaam ñun Sénégal ñu xam lu xew réellement. Maanaam dafa amoon lu fi xewoon ay événement, ni nga ko waxee yow Cheikh Tidiane, de 2021 à 2023. Événement yooyu, président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar, majorité bi mu amoon assemblée, ñu dem ba def loi d'amnistie assemblée ba. Yi fi xewoon yépp ñu ne ña nga fa. Léegi nag bu ñu waxee nañu fa am yu si bokkul, dañoo war a toog aussi, parce que jamonoy Macky Sall, le procureur de la République da doon génn di expliquer nit ñi di comprendre. Je me rappelle très bien que bi ñuy teg ay charges sur Ousmane Sonko, y avait un procureur de la République qui était sorti devant la presse muy wax nit ñi di comprendre. Nañu wax réellement ba xam amnistie bi mi ngi fii, am na yoo xam mënatuñ koo topp, mais am na yoo xam ne dañ koo mën a topp. Bu ñu ko mën a toppee, ma taxaw foofu ne la lan mooy torture. Bu fekkee lan mooy wàllum torture bi bokku ci amnistie, waaye léegi ki nga xamante nekkoon na fi ministre république jamonoy Macky Sall te ñu dem këram saccagé ko, fekk fa ay njabootam, kooku dañ koo torture wala torture ko? Ki nga xamante ne avocat la woon, mu nekk ci liggéeyam, ñu dem këram saccagé ko, yàq ay li nga xamante ne mooy këram, teg fitna ay njabootam, kooku dañ koo torture wala torture ko? Ki nga xamante ne liggéey mu dem manifestation am, ñu jël place am di ko saax-saaxi ba mu ndaw ñibbi këram làqatu ji, dañ koo torturer wala torturer ko? Il faut ñu wax ñu lan mooy torture. Nan nga mën a convoquer Pape Malick Ndour ci benn plainte boo xamante ne yow moom laalante woo leen physiquement, séqu leen dara, nga ne peut-être que liñ ma def moom laa koy jiiñ? Mais loolu yomb na trop, yomb na trop. Et puis Pape Malick Ndour, Abdou, il a été courageux ak li ñu ko fi def yëpp aéroport, ak li ñu ko def yëpp, gisul li nga xamante ne mooy mobilisation autour de lui. Waa Benno Bokk Yaakaar yëpp gisul mobilisation ginnaaw, mais teewul waxul lu ñaaw, dépassé wul li nga xamante ne mooy exagéré wul.
Mais bi muy nekk aéroport foofu mobilisation mënu fa woon am.
Non, je veux dire, non, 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 je continue, damay continuer diggante aéroport ak li xew lépp, dama ne.
Aéroport, parce que on a vu sur les images, il y a des gens de la
mais dama ne boobu ba léegi, mais dama ne boobu ba léegi, j'insiste que dama ne boobu ba léegi il a toujours été courageux, wanewu fi, wanewul benn li nga xamante ne mooy mi ngi tiit wala mu wane ñàkk jom wala mu wane li nga xamante ne mooy am na lu muy daw. Dafa àgg ak son sang-froid ne dañ maa woo, dinaa wuy ji. Te pourtant dama si insister saa su ne, tey la nit ñu mën ko woo, nga osé ne da ngay wuy ji. Tey la nit ñu mën ko woo, ñu ne jaar nañ sa frontière, ñu koy ñàkkal fayda. Mais am na ay jamono fii am na ñu doon woo, dañu doon génn di génn daw dëkk bi. Am na ñu fi doon woo ay jamono 2021, 2022 ba 23, am na ñu fi doon woo ba 2024, dañoo daw génn dëkk bi. Am ñoom dañoo daw replier wu si seen i mbokk, te kenn du wax loolu. Nit ñi xaar ñoo dëggootul.
Boobu jamono on parlait de stratégie.
Te tey léegi suñ la wooy nga ne léegi bu leen daw, bu leen làqatu, toog leen ngeen impose. Waaw, mais ñiy toog aussi, Ñiy toog aussi, il faut ñu insister, ma daane foofu.
stratégie lañ.
Ñiy toog aussi dañuy toog, bu leen justice woowee ñu wuy ji. Waaye ay Sénégal yu am ay engagement à l'étranger la.
Très bien.
Dañ koy dox ji. Bu ñu amee ay engagement, dañuy dox ji seen engagement. Benn bi aussi mooy, gis ngeen réew mi, dañuy waxante de, fi ñuy jëm dañ koy waxtaanee. Bëgg dem dégg ngeen li Waly Diouf Bodiang wax en tant que DG de port.
Extraordinaire.
Loolu mu wax si jël exemple.
Boo ko
Du ma ko wax man, mais dama ne li mu jël, li mu wax, jël exemple si li nga xamante ne mooy li xew Allemagne, ñu bàyyi ko, kenn waxu si, kenn waxu si.
Israël.
Di jël Macky Sall, nee na moom bu ñu jàppee Macky Sall mooy pare na politique, kenn waxu si. Ba ne bu ñu waxee jub jubal jubanti, wallaahi bu ñu waxee jub jubal jubanti, kenn du des Pastef. Bu ñu jubee jubal jubanti, kenn du wax, kenn du des Pastef. Bëgg dem gisoo Birame Souleye li mu fi wax, gisoo Waly Diouf Bodiang li mu fi def, gisoo li nga xamante mooy Sidi militant ñi nga xamante ñoom ñëpp la ñuy convoqué, te ñu ne nañuy jub jubal jubanti. Bu ñu jubal jubal jubanti, xool, kenn du des Pastef. Mais fi may daane nag mooy nañu wax si li nga xamante ne mooy ñuy téye, ma may ma foofu rek.
Très
Ñi ñuy téye, nañu wax si ñoom, parce que téye bi damay insister deux secondes.
Temps bi mu ngi Ci temps bi,
Damay insister 2 secondes.
Très Voilà.
Parce que dafa ma soxal. Ñu ñu téye, ñun waxuñu benn yoon nañ leen libéré parce que defuñu dara. Ñun duñu atte. Chaque jour ma ne ñun du ay juge, waaye ñi ngay téye ñuy croupir si prison bi, dañu leen war a jéem a fexe atte, ñu xam fu ñu féetee, parce que Ousmane Sonko moom amee ay dossiers, dañu ko gaaw atte ko. Lat Diop mi ngi xaar ba léegi ak ay njabootam géej waay, Farba Ngom ay njabootam ba si France, collectif bi jàppale Farba Ngom, Demba Conté ba Paris, ñu ngi exiger à ce que nañ atte Lat Diop. Li nga xamante mooy ñu ñuy téye Badara Gadiaga yàggul, chaque jour Abdou Nguer na leen atte, ñu xam la leen def. Loolu la ñuy kaas, mais kaas ñu leen defuñu dara parce que duñu ñooy atte, mais nañu teg dëkk bi si yoon.
Merci.
Am na ñoo xamante loolu neex ñu wax.
Kader.
Am na ñoo xamante chaque jour ñu ngi si ay menaces. On vit en suicide dans ce pays.
Très bien.
Pourquoi?
Merci. Alors Kader, ci wàllu woowu coow li, donte am na ay enquêtes yoo xamante ne jotoon nañ ko def depuis mbir yi bi mu amee léegi.
Pourquoi?
Alors sur ce, gis nañ non-lieu également am na ci wàllu woowu. Est-ce que mënuñoo jàpp ne également l'enquête a été également biaisée ci bu fekkee ne nii la ñu gisee mbir mi, ñenn ñi sont protégés par li nga xamante ne moom moo di la loi d'amnistie?
Ah waaw Fatima, loolu la ñu constaté de, mais non-lieu boobu, il faut que ñu delloo ko ci place am, delloo ko ci contexte, delloo ko fa mu jóge, fan lañ ko lijjantee, ñan ñoo leen ko jox, ñi leen ko jox aussi bëgg nañ xam ci yan condition lañ leen ko joxee. Mais mbir mi kenn mënu koo lijjanti, Fatima, te commission des événements de Sonko ou des événements de 2021 2024 amul. Il faut que commission am. Tant que teguñu commission buy lijjanti situation bi, événement yi, gëmaguma ni mën nañoo dugg ci àtte ko, gëmuma ni mën nañ fi arrêté nit wala ñu déglu fi kenn. Li ñuy bëgg a dugg du lu tuuti. Ku gàtt fan doo ko fekkee. Lii ñu koy fekkee, boo moytul dañ koy nettali naan ba mu fi amee. Mbir mi kenn mënu koo taxañ, kenn mënu ko patam patame ba lijjanti ko ci benn at wala ci 2 at wala ci 3 fan, mënu nekk, parce que liñ ci wax dafa bari, li fi xew dafa bari. Te loolu lépp ku ko bëgg a lijjanti benn par benn, benn dossier bu nekk mën nga ko lijbat ba mu nekk 10 dossier ci sa kaw, impliqué ay boromu ndomba tànk ci kaw ba ci suuf, impliqué ay ñoo xamante ni ci force de défense et de sécurité, des anciens ministres, ba mën a même peut-être impliquer l'ancien président de la République. Loolu dossier bu ndaw. Loolu ku ko bëgg a def dëggantaan, il faut que mu am commission boo teg buy liggéey uniquement ci loolu.
Commission d'enquête indépendante ou internationale.
Moo bu mu mën doon, mais loolu moo koy lijjanti. Mais doo fekk DIC wala cybercriminalité wala.